Wéy di rafetlu ànd bi ak rajo Futurs Médias, gërëm bu baax a baax équipe bi ngeen àndaloon, doore ko ci RFM Matin ak Babacar Fall, Youssouf Bodian ci journal 7 heures bi, Barthélémy Ngom mi fi jógee sànq ci journal 8 heures bi. Di rafetlu ànd beeg rajo Futurs Médias. Wile waxtu ngeen doon baaxoo di ànd ak El Hadji Assane Gueye ci daan corona, mu doon séq waxtaan ak i kàngam ci wàllu wi. Noonu rek lañ koy wéyale, jëm ko fee wuutu ci àjjuma jay àjjumay tey ji. Daan corona, ni ma koy waxee, ñi ci faral di ànd ak ay kàngam yoo xam ne daañu waxtaane lii di coronavirus bi ak matuwaay yi ñu ci war a jël ak jàngoro jeeg fi mu toll, boole cee kit Allo Docteur, nga xamante ne ji képp koo xam ne da nga am lu la jaaxal ci mbir mi, nga bëgg ku ci xam dara jox la ciy tegtal, Allo Docteur daañu ci ànd ak yéen. Loolee ci kanam lay doon, ñu war ci ànd ak ki nga xamante ne ji moo di professeur Makhtar Camara. Waaye dañuy commencer comme d'habitude ak docteur Aloyse Waly Diouf, di directeur de cabinet bu ministre de la Santé, doon it porte-parole cellule bi nga xamante ni teg nañ ko ngir mu xeex coronavirus. Docteur Aloyse, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, maa ngi nuyu auditeur u RFM yëpp, di nuyu sama naataango yooyu nga xam ne en général moom lañu ñoom laay bokkal émission bi. Di indi benn précision bu ndaw. Normalement mooy que c'est vrai, man maay directeur de cabinet ministre de la Santé, mais pas porte-parole ci wàllum crise bi, mais porte-parole ministère de la Santé et de l'Action sociale en général. Je crois que précision boobu am na njëriñ.
Lu am solo la, lu am solo la. Ñu ñëw ci tolluwaay bi ak bilan bi nga xamante ne ji def nañ ko démb. Li ci nit ñi njëkk a jàng moo di test yi moom mi ngi évoluer, maanaam bu njëkkoon pour ñu eggoon 100 sax day jafe, léegi ñi ngi ci mille et quelque. Loo ñu mën a wax ci maanaam stratégie boobu?
Waaw, dama yàgg wax ne ci wàllum gestion crise, sa stratégie bi ngay développé warul nekk stratégie boo xam dafa statique. Stratégie bi dafa war a dynamique te dafa war a prévoir ay scénario yu bari, ay scénario yu bari. Looloo waral bu njëkk ba ñu ngi daan am fan yi, temps yooyu amaguñu woon ay cas communautaire, donc test yi daf daan limité wu ci cas importé yi ak ñi wër cas importé yi, mooy sujet contact yi. Biñ duggee ci transmission communautaire yi, il fallait que ñu gën a yaatal ñi nga xam ne ñooy ñi ñuy ciblé pour defal leen ay test, en plus du fait que chaque cas communautaire li muy am ci cas contact day yokku, parce que cas communautaire mooy ki nga xam ne xamul fi mu jëlee feebar bi, te donc fi muy jaar day bari. Donc loolu day expliquer que ñi muy contaminé dañuy bari, ay contact am plutôt dañuy bari. Moo waral ñu ne léegi nañu yokk test yi, mais boole ci aussi ñu changer li nga xam ne mooy définition de cas. Bu ñuy wax définition de cas, loolu dañ koy jox ñi nga xam ne ñooy waa kër docteur comme tegtal, ne leen waaj bu nit ñëwee am yi jàmbat, xalaat leen ne feebar bi la. Donc bu njëkk ba, définition de cas bi daf ci boole woon jóge ci dëkk boo xam ne dafa am épidémie. Bi ñu commencé am transmission communautaire nag, ñu ëlbati définition de cas boobu, dini li nga xam ne mooy dëkk jóge ci dëkk bu am épidémie, mais juste yemale ko ci mandarga yi. Donc loolu moo tax test yi gën a yaatu. Te gis nañ ne test yi bi mu gën a yaatu aussi, cas yi dafay yokku. Donc loolu moo ñu permettre aussi ñu demaat ba ci kanam, changer waat stratégie ci wàllum prise en charge bi, ne léegi dañ ciy dugal li nga xam mooy prise en charge extra hospitalière. Parce que dafa am
Loolu aussi bëggoon naa ñu leeral.
Waaw.
Xam nga bi ñu ko lancé, su ma juumul, bi ñuy def bilan 2 weer yi coronavirus def ci réew mi, ci lañ ko déggee ci autorité sanitaire yi ñu jibal ko. Bëggoon nañoo xam. Ah, allez-y.
Parce que loolu, bi ñu xoolee suñu catégorie yi ñi nga xam ne dañu yor doomu jàngoro yi, dañu constaté que près de 40 voire 60 % yi amuñu benn mandarga feebar bi, donte yor nañu doomu jàngoro seen yaram. Ñu ne loolu, ñooñu nga xam ne amuñu benn mandarga feebar bi, dañuy nekk hôpital, ñu leen di observer, di leen seet rek, ndax di xaar ndax am nañu fièvre, ndax bopp yaa ngi metti, pour jox leen garab. Loolu, place yi ñuy jël ci hôpital, parce que hôpital quand même, bu ñu toppee rek suñu pyramide sanitaire, nekk na lieu boo xam ne yenn malades yi ñoo fa war a dugg, mooy malades yi nga xam ne am nañu yenn complications yi, wala en tout cas laaj na saytu bi gën a fort. Bi ñu gisee loolu, ñu ne au lieu ñuy bàyyi malades yooyu ci biir hôpitaux yi ñuy jël ay place, nañu ut yeneen site yoo xam ne dinañ fa yóbbu personnel médical. Bi ñu defee loolu, mooy wone prise en charge extra hospitalière. Mais pour mu gën a leer, prise en charge extra hospitalière bi dafa am ñoo xam ne ñoo ko yellool ci ñi am doomu jàngoro bi, mooy ñi nga xam ne dañu seen at dafa jëm ci 50 ans jëm suuf, maanaam moins de 50 ans, mooy ñi nga xam ne aussi amuñu diabète, amuñu maladie chronique, amuñu diabète, amuñu hypertension, te malgré donte am nañu doomu jàngoro ji, amuñu benn màndarga feebar bi seen yaram. Donc groupe ñooñu la ñuy jël léegi de réserver leen li nga xam ne mooy prise en charge extra hospitalière. Léegi dañ leen, comme dañ leen di génne hôpital, dañ leen di yóbbu ci beneen yeneen bërëb yoo xam ne dañ fay def personnel de santé, def fa même condition yi que ci wàllum prise en charge, ci wàllum social, pour que donc non seulement ñu continuer di leen suivre, mais aussi li nga xam ne lépp war na ci wàllum lekk, ci wàllum dundin, ñoom ñu mën ko am.
Léegi loolu ci Ndakaaru rek la wala ci barab yi nekk ci Sénégal yëpp la?
Non, loolu dañ koy généraliser, mais boo xoolee tey, li tax ñu commencé ko Ndakaaru aussi, parce que suñu cas yi, boo xoolee les 70 % pratiquement Dakar la nekk. Donc loolu moo lay won ne ñun suñu stratégie dafay méngoo ak réalité épidémie bi. Mais wax nañu yeneen comité régionaux gestion épidémie yëpp ñu identifier site yoo xam ne ñoom dinañ fa mën a mettre en œuvre li nga xam ne mooy prise en charge extra hospitalière. Te loolu ñun ñu ngi koy superviser, ñu ngi leen di dooleel. Bu fekkee dafa laaj matériel bu ñu war a yokk ci site yooyu, ñu yokk ko ci, pour que la prise en charge extra hospitalière nekk stratégie boo xam ne dina permettre suñu hôpitaux yi aussi ñu mën a continuer di am ay disponibilité en lit. Maintenant, li ma bëgg wax ci wàllum prise en charge extra hospitalière boobu mooy que ñi nga xam ne am nañu moins de 50 ans, amuñu maladie chronique te gisuñu màndarga feeb, jàmbatuñu dara ci seen yaram, donte am nañu feebar bi, saa yu ñu demee ba médecin yooyu nekk foofu ci seen site yi gis ne am na benn bopp buy metti wala nit ki commencé na apat, dañ leen di jël rek indi leen di transférer leen hôpital. Donc loolu mooy stratégie bi nga xam ne mooy prise en charge extra hospitalière.
Mais loo xam ne seetlu nañ ko, professeur, dañuy bañ a gaawantu, docteur plutôt, dañuy bañ a gaawantu, mais gis nañu ne démb quatre cas communautaire la ñu am, bërki démb it loolu la. Ndax dañuy mën a jàpp foofu ne maanaam xeex bi ñuy xeex, sensibilisation beeg yooyu pour wàññi cas communautaire yi, mooy commencé dafay FM wala voilà test yi moo ni tëddee, wala gaawtu pour def ci benn conclusion teel na?
Waaw, loolu dafa am ñaari xayma yoo xam ne il faut que ñu leeral ko. Benn bi mooy ci wàllum investigation bi. Investigation bi dañ koy gën a pousser. Loolu moo ñuy permettre ñu mën a identifier cas communautaire yooyu ñu daan ñuy gis souvent di ko bind au début, ñu mën a identifier ki nga xam ne moo leen wàlloon. Te dès ñu identifier ko rek, waa ji nekkatul cas communautaire. Donc loolu, investigation yi ñu gën a pousser day expliquer le fait que cas communautaire yi wàññeeku. Beneen bi mooy ci wàllum solin masque. Dafa am loo xam ne mu ngi commencé produire effet, donte teel na pour ñu wax ne effet yi nii la mel, mais quand même ci wàllum cas trans évolution courbe cas communautaire yi, am na ay effets yoo xam ne mun nañ ko imputer port de masque. Damay wax toujours, boo taxawee ci mbedd bi nga xool ñi lay romb, bu la 10 rombee, ñaar ñett ñoo si dul sol masque. Boo xoolee ñun suñu cas positif yi Sénégal, boo ci amee 50 wala boo amee 100 cas positifs, ay trois quatre communautaires ngay am. Donc li ngay gis en termes de comportement ci mbedd bi, ñi lay romb muy 10, muy 100 personnes, ay trois personnes bañ ci sol masque wala ay quatre personnes bañ ci sol masque, moom la ñuy gisaat ci résultats yi ci wàllum positivité ci cas communautaire. Donc trans kii boobu, par effet miroir boobu, dafay loo xam ne réalité la ci manifestation épidémique. Donc Ça veut dire que il faut que ñu gën a farlu ci mesure de prévention individuelle yi, rawatina port de masque, lavage des mains à l'eau et au savon, geste barrière, distanciation sociale bi, pour que la transmission communautaire ñu mën ko éviter. Te loolu dama koy wax, dafa laaj les leaders communautaires, les leaders d'opinion, les leaders religieux ñu jàpp ci, parce que gëm naa ne Sénégal buñ ci jàppee fii ak ñuy wax ay weer ci kanam, dootuñu déggati transmission communautaire. Mais il faut que ñun ñëpp ñu dugal ci seen suñu loxo. Il faut que ñun ñëpp ñu gëm ne balaa ngay wax di teg ay projet, muy projet social, muy projet religieux, muy projet politique, il faut nga mën ko fekkee. Te pour nga mën ko fekkee, il faut nga mën a jël say matuwaay yi ci teel teel pour dagg transmission communautaire, ndax Sénégal aussi mën a bokk ci dëkk yi nga xam ne nañ wax ne ñoom ñu ngi commencé génn ci épidémie.
Très bien, du ma la tey lu yàgg. Xam naa ne yéen a ngi waajal ci kanam tuuti, comme ni ngeen ko baaxee, joxe information pour Sénégal xam fan la sa réew mi toll ci xeex bi muy xeex coronavirus bi, fan lañ toll ci paj meeg taxaw gi. Docteur Aloyse Waly Diouf, maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
Maa ngi lay gërëm di wax rek ci turu ministre de la Santé, di féliciter toujours, di encourager personnel de santé yi, di encourager sage-femme yi, parce que personnel de santé bi ñëpp ñëpp nekk dans une situation en première ligne. Am na donte am na ñuy faj, am na ñoo xam ne dañuy recevoir ay patients te duñu xam ne ñii parfois dañu yore doomu jàngoro. Muy sage-femme yi, muy personnel de service spécialisé yi, urologie yi ak urologue yi ak cardiologue yi, ñëpp daal ñu ngi leen di encourager, di ñaan nag seen di ñaax seen responsable yi, muy directeur yi, muy médecin chef, ñuy continuer di dolli ci li leen di protéger, parce que loolu aussi dafa baax pour que ñu ñi nekk en première ligne gën a am doole, gën a sawar ci aar askan wi. Loolu mooy suñu liggéey, loolu moo ñu fi tax a toog. Te je crois que buñ ci jàppee ñun ñëpp, personnel de santé, niveau central, médecin chef de région, directeur d'hôpital, ñuy waxtaan suñu biir rek, dinañu mën a am solution si yu bari.
Leer na, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, docteur Aloyse Waly Diouf.
Jërëjëf.
Ni nga ko waxee sànq, mooy directeur de cabinet bu ministre de la Santé, doon it porte-parole bu ministère de la Santé et de l'Action sociale. Ñu ngi koy gërëm. Ni ñu koy baaxoo ànd ci waxtaan wi ak beneen kàngam jëm rek ci lii di daan corona ci rajo Futurs Médias. Ñoo ngi ci jokko bi ak ki nga xamante ne ji moo di professeur Daouda Ndiaye. Professeur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mohamed, di nuyu mbokk auditeurs yi, di nuyu docteur Aliou si génn, di également yónnee sama nuyoo El Hadj Assane Gueye.
Waaw, El Hadj Assane, altine ak jàmm incha Allah dana fi ñëw ànd ci daan corona. Mais professeur, li ñu bëgg tey ñu leeral ñu ko mooy ñi ngi koy jàng sax ci yenn yéenekaay, ñu ne Sénégal franchir na baaru lu ëpp 500 doomi aadama yu wér ci corona, yoo xam dañ leen faj ba ñu wér. Su ma juumul, lim bi exact mi ngi ci 562 personnes, yaakaar naa loolu la, ci ñoo xam ne faj nañ leen ba ñu wér. Am ñu jàpp ne effet protocole Raoult moom moo commencé feeñ. Wala yow, loo ñu mën a wax ci loolu?
Question bu xaw a difficile la parce que.
Non, juste rek pour mu gën a simple, ni waa Kinin bay defi FM wala.
Encore une fois, c'est difficile. C'est difficile parce que xam nga, boo xoolee da ngay gis ne ça évolue en dents de scie. Tey mu wàññeeku, suba mu yéeg. Donc voilà, c'est loo xam ne daal, pour man, tant que amuñu comparaison entre ay molécules ak ay pays, ça va être très très difficile pour ñu mën ci kii, parce que boo xoolee fan yi wàññeeku woon na, nombre de guéris dafa wàññeeku woon. Et li ci gën a, en tout cas, élément d'appréciation bi day bokk beaucoup plus sur proportion nombre de guéris yi. Boo xoolee nombre de cas yi, boo xoolee am 2 semaines, 10 jours yi, liñ ci am ci cas bëri woon na trop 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 trop. Donc jour boo doon jël di nga am ba yenn saa yi 80, parfois 100 cas.
Mais juste ci 72 heures rek ñi ngi dem nañ ba ci 221 cas.
Voilà.
Ci 72 heures.
Jeex na. Donc boo bëggee jël paramètres yooyu ci 2 jours nga bëgg ci def loolu, donc damay bañ ñuy juum toujours daal. Gis nga, en matière d'analyse, Dañuy éviter di analyser au jour le jour, jël jour analyser. Il faut avoir du recul et voir, parce que boo génnee 2 fan, boo ci génnee 2 fan, jël yeneen jours yi, da ngay gis ne hypothèse boobu amul. Donc voilà, bu cas yi bëri daal, c'est normal, parce que il faut également ñu clarifier leen. Gis nga, yàgg nañ ko wax, pour les cas, boo jëlee cas yi, pratiquement moitié bi du ñu am symptôme, moitié bi, donc 50 % yëpp pratiquement ay cas asymptomatiques la ñu.
Mais am na ay waa kër docteur ci ne cas yooyu sax ñoo gën a naqare lijjanti. Parce que déjà ki mu dal moom du gëm ne loolu dal na ko.
Jeex na.
Day yéex a yegg si, te fii Sénégal gis nañu ne généralement jàngoro moo ñu yóbbu hôpital, mais ñun jamais ñu jël jàngoro yóbbu ko hôpital.
Ça c'est un. Deuxièmement bi, c'est extrêmement important. Ñu bëree ngi wër te ñooñu sur la base traitement symptomatique la.
Maanaam?
Mooy ay nga jox leen garab yaram, garab bu faj yaramu tàgg, comme ay paracétamol ak yeneen ñi. Donc yooyu yëpp da ciy joué. Boo xoolee, am na ku ñu laaj bërki dem, mën nañu boo xoolee dëkk yu mel ni ay Côte d'Ivoire, seen nombre de cas dafa bari, dafa nombre de guéris dafa bari. Waaw, te au début de l'épidémie, Sénégal bokkoon na ci ñi xam ne ñoo gënoon am résultat. Ñu dem ba ci biir, ñi gis ne dafa wàññeeku. Loolu yëpp, pour man, li koy indi mooy bu ñuy analyser rek, ñoom un peu de recul, un peu de recul sur le plan scientifique, parce que mooy waral ngay bañ a juum ci say interprétation. Boo xoolee, je donne l'exemple de Madagascar. Tey résultat yi ñu am ñoom, li tax encore une fois ñu ñëw ci protocole Madagascar bi, ñoom li ñu wax mooy li ñu am ci guéri, non seulement pratiquement le nombre de morts n'existe pas, de décès n'existe pratiquement pas au moment où ñu lancé protocole bi, mais également il y avait pas du tout guérison yi, non seulement gaawoon na, mais c'était extrêmement important. Donc yooyu yëpp da ci jouer. Ce qui est important daal à savoir, ba tey jii nii, nañu xam ne en matière de traitement amaguñ ci lu ñu gënal fenn. Am nañu lu ñu yaakaar ci produit Madagascar, même loolu aussi yaakaar rek la.
Waaw, loolu it, waaw, mais xam nga loolu it sénégalais, waaw, yaakaar ju bari da caa wékkee. Ndax ni mu wékkee woon ci chloroquine bi, noonu la wékkee ci artémisia bi. Moo tax sénégalais yu bari bëgg nañu di dégg ci yéen ñi nga xam ne jege ngeen yëf yi, ngeen di leen di xamal fu ngeen ca toll, donte sax bon, la santé a ses secrets comme on dit, mais da ciy baax aussi ñu xam ci dara.
Dëgg la, waaw, moo tax amuñu ci dara luñ ci nëbbu. Parce que boo xoolee tey, qu'on appelle la ruée vers l'artémisinine, loolu même ñu wax ko ñàkk wax, loolu am. Da ngay dégg ñi la ci interpellé, parce que yaakaar dafa am fu mu toll nii ci loolu, nit ñi loolu la ñu gëm. Donc ñun suñu rôle mooy ñu baral loxo bi, baral yëf yi. Ce qui fait que aujourd'hui, encore une fois, foofu yaakaar dafa am lu som solo yëpp. Ñun, encore une fois, en tout cas moi je veux toujours rester scientifique, mooy am nañ ci yaakaar, mais nañu bàyyi ba dox gis. Te y a toujours ce qu'on appelle des bras contrôle. Da ngay jël li comparé ko leen ba xam ne mooy résultat bi. Donc loolu bu ci amee mooy baral bi am na, yaakaar bi am na, mais il faut une confirmation sur le plan scientifique. Maintenant nit ñi lépp lu ñu demee mooy li ñuy bañ ñun, encore une fois, boo ci déggee li ci amoon au départ ci chloroquine bi, dañ doon ragal automédication bi ci lu bari. Tey loolu moo xew ci artémisinine bi ak produit bi. Mais toujours est-il que ñun suñu rôle mooy lépp lu ñu yaakaar ne am nañ ci yaakaar, dañuy dem vers ça moom. Te du dafay weesu rek produit malgache bi. Dafa tey leen également ñu leeral ko ci au-delà du produit malgache, parce que moi j'ai toujours dit une chose: dëgg la, lii yor naa ko tey, mais comme amaguma ci firnde, naa xool leneen lu ma ci mën a boole. Parce que Le meilleur.
Bañ a toog di xaar.
Ce qui fait qu'au Sénégal, ci produit yi nga xam ne ci à côté des produits malgaches, am na ay produits sénégalais yi nga xam ne dañ ko ci testé, yoo xam ne à base d'artémisinine, au moins ñaar bëgg nañ ko ci testé, parce que li ci am solo, fu produit mën a jóge ci àdduna ak fu mu mën a doon, ñun c'est important bu fekkente ne mën nañu permettre ñu lijjanti ko, ne pas être figé dans des positions boo nga xam ne à la limite parfois mën na indi problème après de retard, ñu am retard bu bari ci loolu. Te gis nañ ko ci traitement yi, y a parfois beaucoup de retard sur beaucoup de choses, te loolu la ñuy bañ. Ñun dañu bëgg loo nga xam ne tey buñ ne li muy bunt bi mu clair, mu certain, ñu téye ci. Bu fekkee amuñu ci firnde yu leer, ñu wuti ko. Moo tax ñu naan la toujours essai clinique. Essai clinique loolu mooy rôle am, mooy tant que amuñu produit bu ñu bëgg, En matière de traitement, du lu ñu gënal. Bu ñu bëggoon suñu sañoon tey, traitement mooy am nañ médicament yoo xam ne buñ ko joxee nit ki mu leer ne tey dinañ ko wér, dina faj fii ak 2 fan, 3 fan, mu gën dem këram. Loolu la ñu leen li ñu wut. Loolu bu ñu ko mënee am mooy idéal bi. Boo xoolee tey suñu hôpitaux yi, docteur Aliou wax bi génn wax nañ ko. Attatuñ ko parce que nombre de cas yi dafa bari. Nombre de cas yi bëri, même fekkee investigation bëri na, mais s'il y avait une proportion normale entre liy dugg ak liy génn, du poser problème. Mais liy dugg dafa ëpp trop liy génn. Moo tax ñu ne léegi ñooñu noonu dañ leen yóbbu seen ci ay barab pour faj leen fa. Dina des tuuti comme yenn dëkk yi nga gis. Boo xoolee Italie, boo xoolee Europe, Amérique, même protocole traitement bi ñuy utiliser la ñuy utiliser. Nit ñaa ngi faatu ba tey, nit ñaa ngi chaque tey dégg nga ne doo mën nañu 1 million de morts.
Ci àdduna bi.
Li Sénégal utilisé ci wàllu protocole bi, moom la ñuy utiliser tey. Boo déggee, moo tax ma ne nañ def nànk ci analyse yi, na nga naan am nañ ci nombre de guéris, mais boo comparé Amérique, Europe, même protocole thérapeutique bi à base boobu la ak chloroquine la ñuy utiliser, mais toujours day yéeg. C'est pas dire que amul effet. Moo tax ma ne lu ñu am, lu ñu wut mooy pour man nañu xool toujours bu ñu figé wu ci position nañu dem, parce que li leer mooy solution bi gisaguñ ko. Ça il faut le dire, sinon dañuy naaj ci erreur et c'est pas bon. Nañu privilégier daal la logique scientifique ak li gën moom. Je pense que loolu moo ñu yóbbu. Pour man, tout ce qui est important, Mohamed, tey boo indiwoon garab boo xam ne leer nañu ne fenn am nañ ci dellu, nañ jël sa Mohamed sa garab ñu boole ko ñu dem. Man, c'est ça qui est important. Aujourd'hui, l'espoir est là également par rapport à des traitements. Nañu dem vers ça.
Kon
boole ak li fi nekkoon, en comparé ba xool lan moo ci gën.
Mais kon professeur, Mën naa am du gën.
mën naa am loolu du gën, mën naa am mu gën. Waaw, Yàlla rek moo xam.
Kon
Mais en tout cas ñun am nañ ci yaakaar sur le plan scientifique par rapport au produit. Xam nañ ci lu bay lu leer leer te am luñ ci gis. Te bu fekkente ne dëkk am na dëkk boo xam ne nee nañ am nañ ko, def nañ ci lii te lii la kii, je pense que dañ leen war a super dëgëral. Te surtout que des scientifiques aguerris. Aujourd'hui, boo xoolee protocole bi, par exemple démb l'enseignement supérieur moo ne nekkatul sax protocole des chercheurs universitaires, mais c'est le protocole maintenant de l'enseignement supérieur. Moo tax ngeen gis ministre de l'enseignement supérieur de la recherche ñëw lancé ko l'observatoire de la recherche sur le Covid-19, parce que am nañ ci yaakaar.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, professeur Daouda Ndiaye.
Jërëjëf.
Bëggoon naa ñu gën a yaatal waxtaan wi, waaye comme waxtu yi et puis fajar gi téye gi ñu lay téye, xam naa ne Sénégal la ko jar rek, waaye dana xaw a doy waar ci sa calendrier, surtout ci journée bi.
Dëgg la.
Waaye ñi ngi la koy sante bu baax a baax, di la ko gërëmee.
Jërëjëf Mohamed, maa ngi lay gërëm, di gërëm waa auditeurs RFM yëpp, di gërëm Sénégal yëpp, di leen souhaiter Yàlla may ñu jàmm ba li ñu fi nekk daal mu jeex tàkk lu bu gën a gaaw. Loolu mooy njëriñu ñëpp.
Amin waay, amin, amin, amin. Merci beaucoup, professeur Daouda Ndiaye la woon ak ñun. Ñi ngi koy gërëm bu baax a baax. Yegg si nañu, mbokk yi, ci Allo Docteur, di ubbil auditeurs yi, askan wi ak fu ñu mën di nekk nag, mën a woote ci 88 628 14 14, laaj lu jëm ci li nga xam ne moo di mbas mi, coronavirus bi, lu leen ci jaaxal, comportement yu ñu war a adopté, lu ci nit di dégg te mu bëgg ci lu leer, mais mu jëm rek ci laaj ak tontu suñu diggante ak docteur bi ci jokko bi, mu di professeur Makhtar Camara. Moom la ñuy àndal, di ko sant, di ko gërëm, waaye di ko nuyu nag d'abord. Professeur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Mouhamadou.
Am mbégte di la dégg ci wile waxtu. Sénégal gi yëpp it am mbégte di la dégg, ndax lii lënt seen xel nga di leen ko faram-fàcceel. Mais man, li xaw a lënt sama xel mooy bu njëkk ba dañu doon wax naan ñi nga xamante ne ji ñoom la Yàlla di yóbbu ci coronavirus bi, seen yaat mi ngi tàmbalee ci 50 jëm kaw. Keroog dégg nañu koo xam ne 37 ans la am. Lu ñu mën a comprendre foofu?
Waaw, mooy li ñuy wax rek quoi, mooy feebar bi ba léegi maîtriser guñ ko à 100%. Mais li ma jot dégg aussi mooy kooku, bien que ndaw la, mais aussi amoon na yeneen feebar yi mu amoon.
Waaw, loolu laa bëggoon ñu leer ko, c'est-à-dire parce que nee nañu ñii sooxaalee feebar ñooy gën a fragile.
Waaw, tout à fait, parce que booy soxalee yenn feebar yi, mel ni feebaru diabète, dafay néewal sa kàttanu yaram. Waxuma sax coronavirus, mais lu dul coronavirus sax mën na la tëral. Parce que loolu la quoi, parce que faj feebar du garab rek. Garab gi dafay dimbale donc say soldats yi nekk sa yaram. Sa soldats yi nekk sa yaram amuñu kattan boo xam ne jàpp si garab gi, xëy na doomu jàngoro ji mën na jël dessus. Donc moo tax rek ñuy njort chaque fois ni di ñaax askan bi, ñi am yenn jàngoro yi dañuy moytu bu baax. Te bés bu ñu gisee aussi yenn mandarga yi di feeñ ci ñoom, ñu gaaw a waa docteur, parce que lu leen mën a gaaw a jël rek Xëy nañ mën leen gaaw a sauver. Bu ñu bàyyi ba vraiment feebar yi gañe leen, noot mën ëpp leen doole, ñu doxoo dem si waa kër docteur.
Waaw, loolu mooy indi coowal ñi nga xamante ne dañuy am jàngoro ji di ko maanaam di ko néewal ba far faatu seen kër. Ñi ngi ciy dégg ay cas bi ci mujj sax, yaakaar naa keroog talaata la, donte sax ki faatu xëy na voilà, dafa bi mu faatoo ci la ñu soog a def ay test ngir xam ci, mais terewul ma nga woon këram. Loolu it dafay gën a compliquer yëf yi.
Moo tax may ñaan rek mag ñi daal, surtout mag ñi ñoom, même bu ñu sentir na sax mbirum affaire sibiru la, sibiru la wala leen lu ko xaw a jege, nañu woote, mu gën a wóor.
Moo gën a wóor.
Parce que ñoom mbir bi du leen defal.
Waaw, loolu de am na moom.
Mbir mi du leen defal de.
D'accord professeur, ñoo ngi ak am nañ ku nekk ci ligne bi, ñu déglu ko ba xam lan la bëgg nga leeralal ko ci yëf yi. Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Mouhamed.
Waaw, ku baax, na nga def?
Ñu ngi leen di ziar bu baax, di ziar technicien bi ak docteur Camara.
Jërëjëf, yaa ngi ak moom docteur Camara.
Di laaj, di ziare El Hadj Assane nag, ñu ngi koy yóbbante nuyoo.
Waaw, d'accord, dina ko dégg incha Allah.
Mouhamed, am na benn point bu ñuy jaaxal de moom, ba ma ko mayoon dama jàll ci balaa maa laaj ñaari question, sama ko mayoon nag ma ñëw ci question yi rek.
Ci waxtaan wi la jëm, ci jàngoro.
Waaw, ci waxtaan wi la jëm, ndax maanaam xam nga nawet baa ngi ñëw. Te dafa am suñ mbokk commerçant yoo xam ne ndeysaan marché boo xam ne weer wi 8 fan ngay liggéey, wala ñi nga xam sama mbokk yi nekkoon buntu Pikine, ñoom saxel jaay yëkkati nañ seen place. Léegi nekk nañ Dakar, xëyuñ wàccuñ, waroon a am kayit yoo xam ne dañuy yónni yóbbu si seen àll pour ñu war a paar route pour def seen commencé seen i tool. Mënuñu am kayit yu leen génne, loolu métti na trop. Te xam nañ ne fi Sénégal jëm, mbay mi dong li mën a sauver, ndax ñëpp tëju nañ te ñu ngi ci problème. Kon li ñuy dimbale mooy li jóge ci suuf dong mooy ñuy dimbale. Kon nag ñi nga xam ne liggéeyuñ, war a dem seen dëkk, na leen organiser. Ku mën a organiser ay taalibe, yóbbu leen ci ay biis, yóbbu leen seen kër. Waxuma laa nag seen waajur yi nga xam ne ñoo leen doon liggéey te liggéeyatuñ. Kon nañu dimbale ngir Yàlla, ñu mën a dem seen dëkk, préparer seen i tool, mbay seenam nawet, Yàlla def nangu, ndax moo mën a sauver Sénégal.
Loolu moom du laaj ak càkkutéef la quoi. Donc xëy na kilifa yi ñu ngi lay dégg.
Waaw, Waaw, bu ko defee ma ñëw ci question yi.
Ci question yi, ayca ayca, bisimilah.
Léegi docteur Camara, dama koy laaj naka maanaam fi jàngoro ji toll, nga xam ne maanaam fi mu ne daanaka nañ wax ne ñu ngi dund ak jàngoro ji. Comme jàngoro ji mi ngi suñ biir. Léegi nan ban comportement la ñu am ba nga xam ne dinañ mën a dund ak moom, ba nga xam ne wàllante bi dina wàññeeku, surtout cas communautaire yi nga xam ne fu ne ma nga fa? Beneen question bi mooy, dañoo wax ne am na garab bu jógee Madagascar fekkoon ci chloroquine ñu koy fajee. Léegi buñ fekkente ne Yàlla def na ñu xool ko ba ne garab googu baax na, day faj. Léegi maanaam est-ce que day médecins yi dañuy boole ñaari garab yi di ko jox kii chloroquine ak garab Madagascar, wala kenn ko dañ lay jox benn garab yow mu topp la rek ñu lay faj? Ci loolu laa doon laaj.
Jërëjëf, jërëjëf. Fàttali ma tur bi.
Sëñ Modou la.
Sëñ Modou, ah jërëjëf, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, professeur.
Ñu koy jaajëfal bu baax ci question yi mu posé.
Waaw, moom ñaar la, ñaari laaj la am. Benn
Ñaar laaj la. Laaj bu njëkk yi mooy comme fu mu nekkin daal.
Yëfi nangut a dem bañu nu ñu doxaleeg moom.
Mais kooku foofu askan bi la. Askan bi moo sàggan ba fu mu nekk nii dañoo nar a dundax doomu jàngoro ji fii ay weer encore. Donc ma yaakaar ne rek fu mu nekk nii ñun dañoo war jàng, fu mu nekk dañoo war jàng dundax doomu jàngoro ji. Parce qu'il faut quand même ñu dund fa. Comme nu ko waxee rek, il faut ñu bay. Il faut ñeneen ñi liggéey, ñu liggéey si entreprise yi, liggéey si bureau yi, mën a continuer.
Ñu war a jàngi jàngi.
Ñu war a jàngi jàngi. Ñu ko yeneen dëkk yi defee, comme ay dëkku Chine ak dëkku Corée.
Mais France sax ci la jëm, suma juumul altine bi di ñëw.
Waaw, France la jëm. Waaw, mais mooy ñaax askan bi rek si mbirum yar ak topp ndigalu waa kër docteur yi, mooy vraiment di sol masque, di ko sol nag mu waree, di respecté li ñu ci wax.
Waaw, foofu it xam nga professeur, damay dégg nit ñi ñu naan masque yi dafa méttee sol, dafa méttee, mais da pikiir sax yombul. Donc lu lay faj moom, buñ nee xas ba ne garab, faju yombul. Te dañuy jàpp ne masque yi du defuñu ko pour affaire de style, defuñu ko pour seetlu esthétique, defuñu ko, dañ koy def ndax dafa bokk ci nañ ko jàppee médicament, garab guy faje.
Tout à fait.
Te comprimé bi ngay naan, muy doom buy fuur, muy ni waa kinin, dafay wex, xam nga neexul. Sirop bi ngay naan neexul. Donc luy faj moom pour mu neex, c'est très rare. Nit ñi nañu xam ne maanaam solu masque mi metti na, rafetul, loolu lépp mi ngi ci, mais comme dalay faj, donc nañu ko farataal.
Ah, yaakaar naa ne wér-gu-yaram lañ jar na lu nekk.
Très bien.
Boo xoolee ñàkk wér bi fu mu nekk nii, moo tax kenn mënu def dara. Donc def fagaru ba mu métti métti.
Ba mucc.
Ba nga am, ba nga mucc, muccal ñeneen ñi, yaakaar naa ne jar na lu nekk.
Loolu leer na. Am na beneen laaj. Allez-y, allez-y.
Mooy boo ci boole masque yi aussi, mooy respecter distance bi aussi. Donc vraiment ndigal yi, distance, distanciation sociale bi, vraiment raxasu loxo yi, bu ñu toll daal di ñaaw njort. Bu ñu ko defee daal, ku nekk bu moytoo, bu ñëpp moytoo, wax dëgg Yàlla nañ mën a continuer di vaquer à nos occupations tout en Vivant avec ce virus là parce qu'on va encore le supporter encore pendant quelques mois.
Pendant quelques mois, te comme moom, waaw, te comme moom takkaku di bagaasam, bum ñu tax a ñun.
Kooku nit ñoo askan bi boobu ñoo ko xajal. Ñoo ko ganale, askan bi ko ganale. Parce que waa kër docteur def nañu war def, gouvernement bi def na lu mu war def, mais askan bi ñoo ànd ak sagante ba xam ni dañuy dem ba fu mu nekk ni virus bi daf ñoo ñeme.
Waaw, dafa bari ñoo xam ne moom dañoo yéex a gëm ne mi ngi fi.
Waaw
Xam nga comme voilà, te lu la bett man la nag. Loolu la aussi, xam nga loolu aussi dafay xaw a doy waar.
Waaw, ba léegi.
Man ndax maa ngay dégg, xaw ma ndax c'est une info, voilà, xaw ma ndax lu wér péng lam déet, ndax teguma ci sama bët, mais fa ma ko jàngee xëy na doy nañ ma, mais ñoo xamante ne ji déjà ci waa kër docteur la ñu bokk. Nekk isolement, rëcce foofa, dem fa ñu dëkk ba yóbbu fa jàngoro ja. Xam nga loolu it, docteur, day naqari lijjanti. Li ñu naan ki war a defar boo dee yàq day ñaaw.
Waaw, loolu amaguma si firnde, waaye loolu bu dee amee, bu dee am na moom.
Waaw, may dégg naa ko, mais bu dee am na.
Lu dee, lu grave la.
Waaw.
Waaw, lu garaaw garaaw la.
Beneen laaj bu mu laaj, mu ne dañu jëlee benn remède Madagascar, mu di artémisia gi. Indi ko fii, mu fekkoon fi nivaquine bi ñu ne mën na dara ci traitement bi. Léegi li muy laaj mooy ndax dañuy boole ñaar yooyu wala ndax kenn ku nekk ak bañ lay jox, bu tey bu ñu demee tey ba confirmer ko, ba valider ko.
Waaw, suñu ko validé aussi, il faut que ñu ci xam ni garab googu dafa am pàcc bu am solo si bokk, muy artémisine. Artémisine dañu koy utiliser pour faj palu. Fu mu nekk ni xëy na bëriwul bu amee résistance aussi Sénégal fii bëriwul fi. Li ñu war a moytu rek mooy di ko joxe, di ko nekk ab ndox mooy naan wala ab sirop. Parce que sinon, parce que Covid bi dafay jógee, incha Allah. Covid bi dafay jógee de, mais paludisme suñu dëkkandoo la. Paludisme moom suñu dëkkandoo la de. Te bu ñu demee ba artémisine bi amatul njëriñ, kon dafay doon benn problème bu muy jur. Donc ñu bàyyi xel, médecin yi ñooy apprécier en fonction aussi nit li ñuy attan, parce que am na nit yoo xam ne attanuñu chloroquine, ñaan yenn feebar yi.
Waaw, loolu da ci am solo.
Chloroquine mën na leen indil musiba, wala il faut ñu surveiller leen bu baax a baax. Ñooñu xëy na mën nañu jël, bu ñu xoolee ne artémisine bi baax na si ñoom, kii bi Covid bi organisme baax na si ñoom, jox leen ko. Mais man sama xalaat bu gàtt mooy du ñu mën a utiliser boole ñaari pour faj benn nit. Médecin yi ñi topp patient yi, ñoom ñooy apprécier.
Ñooy apprécier kii, maanaam luñ ko war a mën a faje.
Mais xool daal kii lan moo ko gën a oyofal, xam ne ko indi loraange.
Waaw, léeg-léeg sax da ngay dem, ñii dañ lay bindal sirop, ñii bindal effervescent, ñii bindal, voilà, ku nekk ak voilà la nga jàpp ne mooy faj sa patient. Loolu leer na. Ñu jël beneen auditeur, moom it laaj ko lan la la bëgg a laaj ci mbir mi. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum, kilifa gi.
Waaleykum salaam.
Boubacar Diarra Kees.
Oui, Boubacar, na nga def?
Sant Yàlla bu wër a wër.
Professeur mi ngi lay déglu, loo ko bëggoon a laaj mu jëm ci li ñuy waxtaane.
Waaw, tout d'abord ñoo ngi leen di féliciter, yéen ñu nga xamante ne yéen a nekk ci rajo bi.
Jërëjëf.
Ndax yéen a ngi ciy def liggéey bu am solo.
Jërëjëf.
Di féliciter waa kër santé yëpp ñu nga xamante ne ñoo ngi ci santé Sénégal yëpp, ndax ñoo ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Ñoo ngi ciy def it ay résultats, ndax nit ñaa ngi feebar, ñoom ñoo ngi def dépistage yi, di leen jël, maanaam de ñuy wër. Kooku tamit dañ leen ci sant bu baax a baax. Ba pare nag, ñoom en tant que médecin professeur, tey jii jàppale askan bi ak dimbale askan bi, ñu ñëw di def communication chaque suba ak Laaji Assane ak su fa manqué tamit am ñu ci rajo bi di ko def. Kooku sant Yàlla la, kooku ndamu Sénégal la.
Jërëjëf.
Ñoo ngi leen ci félicité bu baax a baax.
Jërëjëf.
Waaye lu may dolli di ka ñaan pour ñoom suñuy waxtaan ñu waxtaanee ko, mooy que ne ñu nga xamante ne tey jii ñoo amee feebar bi, détecté leen, ñu ne ah, ñii kat amee ñoo mbir mi, dañ leen a war a quarantaine. Man de maa ngi leen di ñaan nañu jéem a seet nuñ ci waxtaanee ba nga xamante ne suñuy jëli noonu, askan bi dañu xam nu ñuy doxalee.
Maanaam comprendre ma, reprendre laaj bi.
Parce que tey jii dañuy gis que ci image yi, suñuy homme de tenue, muy gendarmerie, muy police, muy militaire, suñuy dem di jëli ñu nga xamante dañ leen a war a quarantaine, maanaam image boobu ñuy wone sante xeer yi ak ñoo bañ nangam nangam, loolu image bu rafetul ci Sénégal. Kon tey jii ni ñu ko mën a jekkalee, ni ñu ko mën a defaree ba nga xamante ne tey jii ñu ñuy jëli ñi di leen dem jëli, yóbbu leen ci sutura ak ci dal ak ci tey, ba population bi mun a am dal, vraiment dina nekk lu rafet. Parce que tey jii ñoo ngi faj de, ñoo ngi jàppale askan bi de, mais ak dëkkandoo yaa ngi am problème de. Parce que su ñuy am quarante, ñu ñuy war a yóbbu quarantaine, suñu leen di jëli ji, seen dëkkandoo yi aussi ba seen biir am na ñoo xamante ñoo nga am ji fi jafe-jafe. Suñu xamee ne kër gi moo am affaire bi, nit ñi dañ leen di daw.
Waaw, très bien, loolu leer na. Xëy na Boubacar, fi nga mujjee, professeur dina ci mën a indi leeral, muy mbirum stigmatisation gi. Waaye lële nag moom, dem di jëli nit mu bañ, gendarmerie daal di cay àdduna nag moom, loolu ab tànk day taale ko baa mu ban ko. Bu fekkee nee nañ la kañ dem ñu xool la, nga ne doo dem, teg ko ci doole. Ah, mais réew mi it am na ñoo xam ne ñoom la ñu dénk doole ji nag. Foofu moom du ma fa sax interpeller professeur. Par contre nag, li mu mujjee, professeur, bëggoon naa ñu waxtaan ci, mu di mbirum stigmatisation gi. Bokk na ci lii tax nit bu amee corona, xelam wala fitam du ñeme mu yëglu.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Sénégal moom, wax dëgg Yàlla, ñenn ñi dañ naan kër gi wala koñ bi dafa am corona. Loolu dama fay moytu. Donc wala kii dama koy daw parce que dafa am corona. Loolu daal dafa yaakaar ni liggéey bi ñu ci war a liggéey dafa des. Waxtaan ak askan bi vraiment, xamal leen ne corona du dara. Jombul kenn. Booy xool sax réewu tubaab yi, gis nañ fi ay buur, gis nañ fi ay ñitu réew du corona. Donc du ab gàcce. Loolu nag dafa am liggéey bu ñu war a liggéey kii defar bu baax, maanaam les socio anthropologues waxtaan ci vraiment. Ñu ngi si sax, xam naa ni xëy na seen mbir doyul bopp wala ñu si bokk ci commission bokk boo xam ne duñu mën a wasaare loolu waxtaan jooju daal. Mais loolu lu jar a def la. Fa ñuy dem aussi pour jël ci quarantaine, dañoo war a aussi waxtaan ñu bu baax balaa ñu leen jël si.
Waaw, je pense que aussi foofu it communication da ciy am doole. Gis nga, doguma la professeur, ni ñu communiquer ba geste barrière yi, fi mu ne 10 nit yoo gis juróom-ñaare xam nañu luy geste barrière. Yaakaar naa bu ñu communiquer woon ci di xiirtal nit ñi ci ku ñuy jëli, nga xam ne yow nekkul dañ lay ber, nekkul dañ lay tuutal, nekkul dañ lay bëgg a sonal, mais li ñuy def pour yow la. Parce que li nga ko waxee sànq, am corona du gàcce, gàcce mooy am ko di ko nëbb ba wàllu ko ñeneen.
Waaw, loolu moom gàcce la.
Donc it jàppoo ne communication bi war nañ ko gën a orienté foofu noonu.
Moom laa wax rek, moom loolu vraiment fu jar a kiiwaat la daal.
Fu jar a xoolaat la.
Fu jar a xoolaat la vraiment. Pourtant sociologue ñu ngi fii. Socio anthropologue ñu gën leen vraiment dugal si mbir bi rek, ñu indi si seen kii daal, seen contribution.
Très bien, beneen auditeur mi ngi ci D'accord, beneen auditeur mi ngi ci ligne bi, ñu jël ko.
Dañ ci sawar dañ.
Salaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum sëñ Mohamed.
Waa kilifa gi, na nga def?
Maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Maa ngi woote depuis Touba waaye.
Waaw, ci ñoo ngi delloo ziar di la déglu.
Dama amoon question professeur, dama ko doon laaj est-ce que xeex bi boole nañ ci étudiant en médecine yi quoi, est-ce que boole nañ leen ci xeex bi wala ci ay recherche et cetera. Et puis deuxièmement aussi, pour déclaration bi def télé la, bu ci mënee boole benn traducteur de langue, xam nga, pour ñi nga xam te ne dañoo xaw a wàññeeku daal. Donc.
Très bien, Benn bi suggestion la.
maa ngi leen di jaajëfal bu baax. Waaw, voilà, c'est ça.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Nuyu ñu waa Tugal yépp, di leen wax nañu muñ, nañu masaw rek, lu dul jeex amul, nañu doolee muñ rek, dégg nga.
Dëgg la, dëgg la.
Ñoo leen yóbbante loolu, professeur.
Baax bu leen di leen masu vraiment ñu nekk bitim réew.
Voilà, moom.
Ma question bu am solo la. Man booy xool sax, man étudiants yi si boobu, ñoom mosoon woo boobu feebar sax daana ko dugg woon Sénégal. Ma doon def benn interview si étudiants yi, dama leen njëkk a woo mooy ne étudiants yi nañu dugg si mbir bi, nañu dugg si xeex bi. Parce que ni ko doxalee, jékki-jékki rek étudiant médecine ñu ne leen tëj nañ université yi, ku nekk dañu di këram. Ñooñu bu ñu leen préparé woon, tàggat leen ne balaa ngeen ñibbi, même boo leen ñibbi sax seen gox goxaat, boo leen fa demee na ngeen def liggéey bii. Donte defuñu ko, man ñaax naa leen si bu baax a baax a baax. Dañu déggal ma.
Waaw, da ciy am solo.
Ba dem sax booloo dem gis suñu doyen faculté de médecine. Ne ñoom d'accord dañ pour bokk si xeex bi. Loolu yàgg na. Xaw ma ndax état bi ñu leen di utiliser ou pas.
Booy xool, parce que maa ngi dégg ay volontaires yu ñu ne bay bénévole yu ñu ne ñooy nekk ci hôtel yi ñu confiné ñenn ñi. Xam nga loolu tey yóbboon fa des étudiants en médecine day baax.
Tout à fait, ñoom au moins am nañ ci xam-xam.
Notion bi, très bien, yu bëree bëri.
Rax ci dolli aussi, nga baal ma rek. Booy xool nit ku am njort ne am na feebar bi, buy wootee, dina woote ay waxtu balaa moo jot kenn pour ñu xelal ko problème la. Donc bu ñu jëloon étudiants yi, am na benn étudiant bu xelal doon, bu ñu jëloon étudiants yóbbu ko centre d'appel yi, étudiants yi yóbbu leen centre d'appel yi pour ñuy mën a di déglu nit yi, di leen xelal. Loolu vraiment dina indi njëriñ bu baax si gestion épidémie. Xaw ma ndax commencé nañu wala commencé wuñu, mais daal vraiment étudiants yi ñu jar a boole si mbir xeex bi la.
Très bien, waaw, parce que seetlu nañu ci France sax, dégg nañ ñoo xam ne dañu demoon ba retraité, mais terewul dañu ñëwaat jàppaat ci xeex bi, ay médecins, ay kii yu mel noonu. Loolu da ciy am solo. Bi mu mujjee de, ma ne ko bi mu mujjee de, peut-être xëy na am ci sa xalaat rek, mu di bu ñuy joxeeti bilan bi wala ñuy communiquer ci lu jëm ci mbirum coronavirus, ñu teg ci wet ga ab traducteur, ni ñu koy gisee ci yenn télé yi, surtout sax télé bitim réew yi, ngir ñi nga xamante ne
Surtout ñu xam ne amuñu seen dégg-dégg demul noonu. Waaw, maanaam langage si ñu daal. Xam ne ay muuma lañu wala dañoo tëx. Donc loolu daf si am solo. Waaye yaakaar naa ne ministère bu ngi si xaar, ah, sama njot bu rafet daal laa si am. Yaakaar naa ne mi ngi si xaar. Xam nga affaire moom day évoluer rek quoi. Ay jàngat la. Dara dara juddu rek sotti. Mbir bi da ngay jàng rek di améliorer rek waaw.
D'accord.
Yaakaar daal.
D'accord, professeur Matar Camara, maa ngi lay gërëm bu baax.
Ok, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, Mamadou Lamine.
Jërëjëf.
Mamadou Ahmed.
Jërëjëf professeur, amoon mbégte àndoon ak yow bu baax a baax, di jégalu ci téye bu yàgg bi ñu la fi téye.
Non, amul.
Auditeurs yi ñoo ko bëggee noonu, ndax day am.
Ñun loolu mooy suñu wareef de.
Alhamdulilah, jërëjëf, yàlla na leen jërëjëf daal, sant nañ leen bu baax a baax. Professeur Matar Camara la woon noonu. Lu ko jiitu àndoon nañu ak professeur Daouda Ndiaye, docteur Aloyse Waly Diouf moo ubbi woon waxtaan wi. Gërëm auditeurs yi àndoon ak ñun ci daan corona. Ñi ngi leen di sant, di leen gërëm. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.
Seetlu.